Lépp loo xam ne lu baax la jëm ci askan bi. Tey nag, cadre des religieux pour la santé et le développement feggoog ministère de la santé ñoo ñu dooleel tey ci waxtaan bi ñuy waxtaane. Ah, yaa Hadja, maa ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo, ñu doog a door waxtaan bi.
Min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfir li wa li walidayya, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Soxna si, maa ngi lay wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man tamit maa ngi jokk ci sa nuyoo, di la nuyu, di nuyu borom kër gi ñu fi fekk si, waaye di ndokkeel jigéen ñi ci Octobre Rose, muy mbir mu am solo moo xam ne Sénégal organisé na ko, defal ko jigéen, muy la am solo. Muy profité ci weer wi nga xam nag day weer bu am solo, mu tombe ak Octobre Rose, waaye mu tombe ak suñu waxtaan bi, di ndokkeel Cheikh Saliou wala Cheikh Serigne Mountakha Mbacké ci màggal gi ñu jóge, waaye du ndokkeel Serigne Babacar Sy Mansour ci gàmm gi ñu jëm, di ko teg ci loxo Serigne Muniru Njegéen ak képp koo xam ne ab jullit nga rek, ñu ngi leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala lu ñu si jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Di wax ñépp nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, sama bàjjen booy, nuyoo bi sell na, rafet na. Yaa Hadja, tey nag suñu waxtaan daanaka ñu ngi ko basé ci li nga xam ne mooy planification familiale, olof naan ko soriantel njur. Bala ñoo dugg ci loolu, danoo ne daa am cadre boo xam ne mu ngi tudd cadre des religieux pour la santé et le développement. Moom moo feggoog ministère de la santé pour doxal liggéey bi. Ñu bëggoon a xam cadre boobu lan mooy seen taxawaay, ñan ñoo ko ŋànk ak lan lay liggéey ci biir askan bi.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñu sant borom bi tabaraka wa taala bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Saliou Mbacke Ibnu Serigne Moustapha Bachirou Mbacke ak ñi mu bokkal cadre des religieux ñëpp ci dox yi nga xam ne moom la ñu dox ba egsi fii. Su ma lay wax cadre des religieux, dama lay wax ni mooy mbooloo mi nga xam ne moo yore kàddu bépp xalif général bu nekk fii ci Sénégal, moo yore kàddu bépp association bu mag bu ñëpp xam mu nekk fii ci Sénégal. Serigne Saliou Mbacké mooy njiitu cadre des religieux pour la santé et le développement, waaye moom dafa fexe ba duggante ak ministère de la santé, waxtaan ak ñoom, mu fekk fa mbir moo xam ne moo jafe ci moom, mooy ndeeteel jigéen ñi nga xam ne dañuy loru te fekk ëmb ci lay jóge wala am doom ci lay jóge. Bi mu ko itteelee, mu laaj leen ñiy loru ci wàllu googu li ci ëpp fan la jóge. Mu bokk ci li nga xam ni wax nañ ko ko, ñu ne mooy nef njur moo xam ne dafa jege yantoo. Mu ni kon dinaa ci dox xool ba xam lan laa ci man, waaye moom kese mënu ci dox. Mu dugg ci xaalif généraux yi, kilifa diine yi fi nekk, waxtaan ak ñoom, woote mbooloo ñu wuy si ko. Mu dugg nag wax leen li mu bëgg, ñu tontu ko lañ ca xam te diine wax ko ca. Ñu ni ko daal dinañ ci ànd ak yow, bu fekkee ni fi ci diine doore ngay doore, fi ci diine yem nga yem fa. Ñu ni ko waaw, loolu rek moo ñu tax a jóg, ndax ñun duñu def lu diine waxul. Ñoo ñépp kenn ku nekk jox ko kenn, ni ko kon àndal ak sama ndaw lii mu yóbbu sama baat ci sa mbooloo. Man mii maa ngi fa toogal Haut Conseil islamique bi nga xam ne Mourchid Ahmed Iyane Thiam moo ko yorewoon. Bi mu demee ci moom ne ko dama bëgg nga jox ma kenn, mu ne ko dinaa la jox Adja Aram. Loolu nag depuis 2014 la ba léegi ñu ciy liggéey nag ci planning familial, waaye ñu am fuñ ca yem it ci planning familial, di ci waxtaan ak suñu mbokk yu jigéen yi, di ci waxtaan ñu mel ni yéen nga xam ne wérgu yaramu jigéen ci ngeen di dox, pour mu bañ a nekk loo xam ne day yàq, Waaye muy nekk luy defar, muy yem ci fi mu war a yem. Kon su ma lay tontu ci mbooloo mi mooy cadre des religieux daal mooy mbooloo bi nga xam ne moo yor baatu xale bi, yor baatu association islamique.
Macha Allah. Waaw, yaa Seyda, bëggoon nañu xam tamit cadre des religieux pour la santé et le développement moom, ndax ci xeexu maanaam planning, maanaam ci planning rek la ñuy yëngu, soriantel njur, seen xeex, ndax ci loolu rek lay yëngu wala lépp loo xamante ni rek jëm na ci askan bi diggante santé ak diine ci la ñuy yëngu?
Xam nga boo nee pour la santé et le développement rek, laal nga lépp. Ku wax santé amatoo réserve ci dara. Fépp fuy wér gu yaram laal jigéen ak xale, cadre de religieux daf ciy dox. Lépp luy développement nga xam ne dafay jumale askan wi kanam, cadre religieux daf ciy dox. Kon moom dafa yaatal mbiram ba fi mu nekk sax, xam naa ñi ngi wax ci planning familial, ndax mënuñu ko fi bàyyi, ndax tant que jigéen a ngi am, tant que nefa ngi am, tant que jafe-jafe mi ngi am ci jigéen, cadre religieux di si wax. Lan la ciy wax? Jigéen ji nga xam ne daal dafa nekk ci buumu sëy tey nef, l'islam may na ko mu soril njuram.
Yaa Xajaa, foofu lañ jëm sax, ndaxte liñ naan espacement des naissances, maanaam soriantel njur, soriantel njur ci fànn bu ne bari na ay façon.
Mu ngi noonu.
Ñu bëggoon xam lan mooy ci seen taxawaay ak lan ngeen di ñaax askan wi ci boor boobu.
Suñ ci taxawaay mooy depuis 2014 ñu ngi ci, yemuñu Sénégal, dem nañu Maroc, sous région bi yépp dem nañ fa waxtaan ak ay kilifa diine, am ñoo xam ne jaar nañ ci ñun pour régler ay problème yu bari yuñ fa amoon. Ndax àddina bi li mu xam mooy buñ nee planning familial bi mu ubbeekoo, ñépp dañ cee dugg te ñépp war ñu cee dugg. Xale dugg na ci, ki fi jëkkëram nekkul dugg na ci, ki jëkkëram tukki dugg na ci. Dem nañ ci benn région, sage-femme ba ne ñu yéen a ngi wax, waaye dem nañu fenn foo xam ni dafa am kuy teeñ borom këram gaañu, mu war a ñibbi seen kër, ñëw ne day planifier. Ñu ne nag kon cadre religieux warta noppi ci loolu, diine noppiwul ci loolu. Diine nee na ki nàmpal daal, ki am doom na nàmpal doomam 2 at. Na muy def nag ba mu mat 2 at, loolu ñun moom luñ tuddee planning familial. Mu yem si 2 at, nàmpal doomam 2 at, nga xam ne doom boobu ñuy nàmpal balaa muy am rek dina am 3 at, dina dëgër. Doom boobu ñuy nàmpal yaayam dina noppal, dina dal. Yéen xam ngeen ko, yéen ñi liggéey ci santé, ay cëram dina dellusiwaat, mu dëgër, mën a am beneen ëmb, bu ko defee mu mën a yor doomam ci ak teey. Ñu ni nag ñun foo kooku rek la ñuy waxal, mais keneen ki nga xam ni moom amul jëkkër, ñun wax ñoo moom, parce que dañ ko naan waroo ci bokk, ndax jigéen am na lu ko lislaam sant, góor am na lu ko lislaam sant. Jigéen dañ ko ne na woddu ba dëgër, xaar borom kër.
Waa yaa Xajaa, bu ma la déggee si biir wax, bala ñoo continuer ci boobu, da nga ne planning bi ak nu mu ko mën a defee, yéen loolu ngeen taxawal, ak nu mu ko mën a defee rek mu def planning bi soriantel njuróom bu dee 2 at. Maanaam sama dégg-dégg foofu mooy yéen waxu leen rek planning yi nga xamante ni forcément da ngay dem poste de santé wala ci hôpital bi ñu defal la planning. Maanaam am na xeetu planning yu fi amoon yoo xam ne sunu maam yi dañ ko doon doxal. Kon yéen a ngi ñaax askan wi ci boor boobu, su ma la déggee. Waaw.
Waaw, boor boobu, xam nga àddina moo dox. Bu njëkk lii amul woon, télévision amul woon. Dañ daan tëgg ay sabar pour yëgle dara, dañ daan woote pour yëgle dara. Kon àddina dafa dox. Bu njëkk benn téléphone nga daan am ci sa koñ, bu sonee ñu ne wool diw mu ñëw, mu ñëw nga ubbil ko sa néeg, sa saal, mu toog seetaan. Waaye nag àddina dafa dox. Comme àddina dafa dox nag ba nit ki mën a feebar ñu perfuser ko mu wér, nit ki mën a feebar ñu pikiir ko mu wér, nit ki mën a def scanner, mën a def loolu. Ñooñu nag biñ fi indee loo xam ne nee nañu mën naa bañ a gaañ nit ki te dina tax mu mën a toog 2 at te du am doom ci kàttanu Yàlla, ndax suñu borom bu namee doom moom ak loo mënti def dina ñëw.
Dina ñëw.
Ñun gëm nañu loolu bu baax te dañ koy wax. Nit planifié na doom ñëw ci diggante bi.
Nit bañ naa planifier doom ba ñu ñëw, parce que yéen yéenay wax ni bu nit ki nàmpalee 2 at doomam, 6 weer doomam, te naanul ndox, loolu mën na nekk planning familial ba tax dina mën a toog 2 at du am doom.
Dëgg la, loolu ñoo koy wax.
Yéen a koy wax, di nga ci ñëw.
Mooy allaitement maternel exclusif.
Voilà, mu ngo.
Macha Allah.
Kon léegi fekkoon nañ fi maam muy def planning familial, fekkoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan wax ne ku bëgg planifier, na mu ko tudde woon, nga ànd ak sa soxna ba lii tax doom ñëw, nga fexe ba du dugg fi mu war a dem. Fekk nañ fi maam daan jël doom ku jigéen ki su amee doom mu yóbbu ko kër yaayam.
Kër yaayam.
Fekk nañ fi maam mu daan dem benn sëriñ ne ko sama doom ji kat day nef, te nef bi dafa métti, mu takkal ko galan ne ko bul ko sangoo. Kon lu bees ñëwu fi, ñëwuñu pour indi lu bees, lu bees it amu fi, mais li ci dugg ci biir ba jaxasoo, loolu moo tax nag cadre religieux jóg ne nañu ñëw wax ne ankay l'islam d'accord na ci nit ki mu soreel njuram, nef baaxul, loolu ñoom d'accord nañ ci. Waaye li l'islam d'accordul ñun loolu mooñ ci naqari, moo tax ñu ne nañ dëggal lële, waaye nañ dindi lii.
Nañ dindi lii.
Li ñuy dindi nag mooy ki ci bokkul moom bu mu ci bokk.
Waaw, bari na yu ci bokkul nag. Cadre des religieux am na liggéey bu rëy. Macha Allah. Ndaxte ñi ci bokk la ci bari. Loolof naan li rax ci soow mi moo ko yàq.
Voilà.
Ndaxte am na ci ñoo xam ne dañuy def planning, mais anam bi ñu koy defee moo baaxul tamit. Loolu waa ko docteur ci jooy bu baax. Ndax defe nga ni am doom yow espacement bu ma la déggee sànq 2 ans nga wax. Gën ngaa bari. Mais ñiy def 8 ans, 9 ans, 10 ans, xëy bëgg a ëmbaat am jafe-jafe.
Kay bàyyi, xam nga loolu tam. Yéen xam ngeen loolu. Wala boog nga dem fenn yenn saa ñu ne la bi ma ko defee damay saigner, bi ma ko defee damaa am yaram. Am nañu sage-femme boo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allahu, maa ngi koy nuyu, Adja Rokhaya Thiam, moom daf ñu koy tasal ba wax ñu ne hormones yi nangam sàngam moo indi lii, moo indi lii. Waaye yow miy def planning familial war nga seeti sage-femme boo xam ne daf ko mën, mu testé la, xool la ba xam yow lan nga war a def ak ban nga war a def.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu 2 at jotee nga dindi, ndax ñun dañoo sukkandiku ci Alquran. Borom bi tabaraka wa taala wax ni baada auzu billahi mina sheytaani rajim, wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa. Yàlla nee na borom bi tabaraka wa taala ñiy nàmpal waajur yu jigéen yi nañu nàmpal seen doom yi 2 at. Koo xam ne dangaa bëgg a matal nàmpal, bëgg a matal nàmpal nag moo firi ne bul tooñ ki ngay nàmpal, bul tooñ kiy ñëw.
Kii ñëw.
Ndax bu fekkee ne matul 2 at, ki ngay nàmpal tooñ nga ko, ndax nàmpul 2 at. Bu fekkee ne ëmb nga ci diggante bi, ki nga im tam mën naa am jafe-jafe, donte suñu boroom mooy dugal ëmb. Waaye comme que nit ki daal mën na sàmm boppam ba tegu ci yoon, kon daal bu toogee 2 at ñun baax na. Su defee 8 at nag yoonu boppam la, Bu defee 10 at yoonu boppam la.
Yoonu boppam la.
Ki ñuy waxal daal mooy kii nef, te loolu fekk nañ ko fi, maam def ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko fi, bàyyi ko fi. Kon ñun bu ñu ñëwee dañuy saxal rek.
Saxal.
Dañuy saxal rek.
Macha Allah.
Waaye teg ko nag ci diine, teg ko ci lislaam, te duñu weesu ci diine li mu wax.
Cadre des religieux. Macha Allah, kuréel boobu ñu naan cadre des religieux. Ah, sama yaay booy nga ne ci biir daanaka ca bopp ba mu ngi liggéey liggéey bu rafet. Ndax bu ngeen ñëwoon tey ñi dañuy xeex planning, dinañ am njàqare lool. Ndax dafa bari léegi sax looy gis jigéen ju am doom ba pare am 2 weer ëmb. Te li nga wax sànq dañ ci daal di ñëwaat. Li koy waral mooy dañ daan wax naan bu njëkk boo amee doom sa yaay ñëw jël la wala sa maam ni maa ngi koy yóbbu. Waaye léegi loolu amatul. Ba pare planning bi dañ leen daan wax sax bu njëkk naan leen demal boo amee 40 guddi nga ñëw. Waaye léegi ñun dañ koo tere sax, dañ koy bañ. Dañ naan la boo yeggee bu bis bi del see bu la neexee nga ñëw def. Ndax kat booba ñun santé bañ koy wax, dañoo jàppoon ni kenn ku ci nekk boo demee xanaa lu mu bon bon di nga toog 40 guddi. Loolu la lislaam wax. Wala nga toog
Lislaam sax moom toogaayu 40 guddi boobu lislaam, parce que am na ñoo xam ne ñi seenu cet eggul ci 40 guddi. Am na ñoo xam ne seenu cet eggul ci 40 guddi.
Maanaam balaa boobu ñu set.
Ñu set. Te xëy na léegi ki nga nekkal bu la yërëmul mën na la soxla ci diggante boobu. Mag ñi nag ñooy wax ni 40 guddi daal jigéen ji bu ko amee dina laab.
Dina laab.
Waaw, en général.
Waaw, waaye boo setee balaa 40 guddi bu la sa jëkkër soxlaa.
En général. Bu la ci jëkkër soxlaa, lislaam du la ko tere.
Boo bañee yaa ngi tooñ lislaam.
Waaw, yaa ngi tooñ lislaam.
Voilà.
Waaw.
Ba loolu nag moo tax ñu sukkandiku ci léegi ne boo eggee bu bis bi delsee, bu la neexee nga ñëw def ko. Ndax comme dañ daan wax 40 guddi, nga dem du am 40 guddi, nga set sëy ak sa jëkkër, ëmb dab la ca.
Ëmb dab la.
Bu ko defee nga ni sage-femme ba moo ma waxoon naa xaar ba am 40 guddi. Moo tax léegi daanaka waxatuñ ko, dañ naan la su la soobee rek, su bis bi delsee nga ñëw def ko. Wala boo amee doom, bu amee 3 fan, boo ñëwee di seetaat sa yaram nga def ko. Ndax loolu la ñuy bañ. Kon yaakaar naa ne espacement de naissance muy sorianteel njur mi, ah, buñ ci dee waxtaan yaakaar naa ne mooy jël temps bi yépp. Ndax yaatu na.
Waaw.
Yaatu na lool. Ah, ñu dundoon fi nag fan yee tamit lu yàggul dara dara dara, pandémie bi. Te ba tey jeexagul, waaye wàññeeku na bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant Yàlla suñu borom bu baax a baax ci wàññeeku bi mu wàññeeku. Ah, mais ba tey teewul ñu ngi respecté mesures yi. Ah, ndax gis nga tey maag yow ni ñu daan dantee te daawuñu ko def. Loolu moo ko waral. Voilà, di respecté lépp li nga xam ne daal waa Kër Docteur ñu ngi koy santaane ci Covid bi. Léegi ñu gis ne jamono yooyu ba ci jamono yii sax xaw naa tane fan yi, ñuy dund dundin bu jafe ci jigéenu wérul yi nga xam ne dañoo war a dem saytu ji seen yaram ca kër docteur, ñu ciy sóoraale li nga xam ne mooy Covid bi. Waa cadre des religieux yëngu na ci lu bari, am na ci waxtaan yu bari yu mu def. Voilà.
Cadre religieux moom dafay topp nit ki rek, du ko bàyyi. Surtout maa ku jigéen ki ak xale bi. Émission yu bari ci biir mbas mi, cadre religieux def na ko pour ñaax ñi feebar ñëpp ñu dem hôpital. Dafa gën a joy jëm ci ki ëmb, waaye ñëpp la waxal, ndax gis nañ ne am na ñu bari ñoo xam ne seeni vaccination ci seeni doom dematul. Am na ñu bëree xam ne seeni rendez-vous en tant que diabétique wala ñu am ay feebar yoo xam ne ci ay rendez-vous lay aju, dematuñ. Ki nga xam ne nag dafa wandu lor, kooku nag daf ci raw, ndax moom dafa am nuñ ko tuddee muy jigéenu wérul. Comme dafa tudd jigéenu wérul rek, moom lu ko laal dafa yomb, lu ko indi jafe-jafe dafa yomb. Moo tax cadre religieux wax na ni jigéen ñooñu nga xam ni dañoo toll ci diggante boobu nañ dem hôpital, parce que leer na ni ñi nga xam ne ñoo nekk hôpital loolu itteel leen, jël nañu seen matuwaay. Di nga fekk ñu am gel, di nga fekk ñu am masque, dinañ la takkaloo masque, dinañ fexe ba yéen ñi ñoo def seen visite nga surveillanto. Yaakaar naa ne bu fekkee ne ki ci hôpital bi lay gàttandu jël na matuwaayam, yow mii ñëw boo jëlee sa matuwaay war nga mën a ñëw fekk ko fa, ndax bala ngaa am lor boo xam ne yi ay jafe rek la lay indil. Te ñun gis nañ ne ci mbas mi, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci ay jigéen ñu baree baree bari, ay jigéen ñoo xam ne dañoo wandu lor ñu bari, ñu ci am ay problème.
Problème ndax bañ a dem.
Boo leen waxee dañ leen wax ni damaa ragal dem hôpital di fa jëlee dara, mais boo toogee ci kër gi moo gën a jafeñ.
Moo gën a jafe, dëgg.
Moo gën a jafeñ, parce que li lay dal ci kër gi mën naa gën a jafe la lay dal hôpital. Te dem rek ñu seet la nga wëññeeku ñëw sa kër toog moo gën xaar ba mu jafe ngay soog a dem, nga xam ne lu nekk dala cay fekk.
Foofu tamit
Moo tax taxaw nañ ci bu baax, def ci émission yu bëree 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 bëri pour jigéen ñi dem hôpital.
Dëgg la, gis nañ loolu, macha Allah, liggéey bu rafet bi ci cadre des religieux liggéey. Moo tax ma dugg fa ak yow, ndax gis nañ seen taxawaay ci pandémie bi, surtout ci jigéen wéru yi nga xam ne dañoo taxaw teemu ci ñoom pour ñu dem saytu ji seen yaram. Waaw, bu ma waxee foofu nag dama ci santaale suñu sage-femme yu jàmbaare yi. Macha Allah, nga xam ne dañ caa bay seen waar, ba nga xam ne yaakaar naa ne buñ ci déggee jigéen wérul bu am Covid bariwut. Te loolu lépp seen pas-pas la. Macha Allah, ñoom ku ci nekk jëloon nga sa mesure, jël sa garde ba nga xam ne yow di nga gérer sa di nga gérer sa bopp, gérer malade bi ba nga xamante ni mën naa bañ a jëlee lenn ci hôpital bi. Jigéen wérul yi nag, man dama leen di gën a ñaaxaat, ndax wax dëgg Yàlla, wax nga ko léegi, bañ nga ko ba da nga ne jigéenu wérul. Jigéenu wérul ci olof jeexal na wax. Yow bokku ñi nga xamante ne nii dara jotu leen. Dangaa war a sàmm sa wér-gi-yaram, sàmm wér-gi-yaramu doom ji nga xam ne moom nga ëmb. Ba tax na waroo tardé sa benn visite. Bu njëkk dañ daan wax visite, da ngay visitu ba ñeenti visite nga arrêté, sage-femme bañ la arrêté naa. Léegi sax loolu amatul. Dañ lay visite, di la visite bañ la ba mujj bi dañ naan la bu amee 15 fan te amoo doom ñëwal. Kon yaakaar naa ni arrêté visite amatul.
Amatul.
Ñooñu ñu ngi lay saytu. Sa biir ëmb nga di ci dem visite normal, respecté ko. Garab yi ñu lay wax jox nga naan ko. SP, garab bi ñu naan SP ñetti doom yi nga xam ne mooy aaraate ci sibbiru, ñu koy jox jigéen wérul yi. Ñoom koo ci wax mu naan la daf may wëndeel ak daf may miir ak, te loolu moo leen di aar ci sibbiru ak moustiquaire bi ñu war a takk. Ñu ngi leen ciy ñaax bu baax a baax, surtout fer nag, anémie baaxul ci jigéen wérul. Yaa xajaa Ndax bu ñu muccee ñu mën a am jàmm, seen doom am jàmm. Man message boobu laa leen lancé. Bu ñu jógee ci Covid bi ak grossesse, macha Allah, ñu dugg ci santé adolescent ak jeunes yi, seen wér-gu-yaram adolescent ak jeune. Bu ñu nee adolescent ak jeune nag, yaakaar naa ne foofu am nga lu bari loo fa war a mën a yaatal, ndax gis naa cadre des religieux di ci yëngu yëngu bu am solo ci biir askan wi.
Waa kay soxna si, cadre religieux fii mu toll nii sax loolu daf ko gën a itteel, ndax ñun ñëpp réerewuñu mbir ne suñu doom yi bari na ci ñoo xam ne seen wér-gu-yaram jafe na, wér-gu-yaramu xel, wér-gu-yaramu ñàkk lekk lu baax, wér-gu-yaramu jëfandikoo ay mbir ba mu indil la ay problème yu dul jeex, Wér-gu-yaram mu ñàkk tàggoog sa sago ba nga mën a tiim nit rey ko, ba nga mën a dugg ci kër goo xam ne du sa kër nga jël fa loo fa war te jël.
Jafe-jafe du jeex.
Yooyu yépp ay feebar la. Cadre religieux mu ni su may def noonu ni mu defoon argumentaire ci planning familial, Mi ngi waaj benn argumentaire ci xale yi nga xam ni ay xale yu ndaw lañu, toll nañu ci jublu seen àddina.
Familial. Seen àddina.
Mu jël ay thèmes yu bëree bëree bëri, jël na ci dorog, jël na ci grossesse précoce, jël na ci ne parents dañoo war a waxtaan ak seeni doom. Mu jël daal ay thèmes yu bëree bëree bëri pour liggéey ko ak ñoom. Wérgu yaram nag ci xale dafa jaadu, ndax xale xelam ëllëg moom la war a mën a jëfandikoo ba mën a yor am réew, te bu xel wérul yaram du wér. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al aqlu salim fil jismi salim, nee na xel mu dal mu sell ci yaram bu sell bu dal rek lay mën a am. Kon foo nga defar xel, foo nga defar yaram. Yaram ak xel nag mënoo ko defar bu dul ni danga am base bu baax, base bu dëgër boo xam ne say waajur ñoo la koy defal, yar la, jàngal la, defar la, modèle la ba nga xam ni di nga nite. Parce que xale bi bu nitewul mënta am résultat. Il faut mu nite nag. Nite googu nag li ñu bëgg ci xale bi, lépp loo xam ne da koy gàllankoor, lépp loo xam ne day yàq yaramam, lépp loo xam ne da koy indil fitna, ñu ni loolu ñun dañ ciy taxaw.
Gàllankoor.
Ndax kat soxna si, ñun ñëpp suñ fit yi dem na. Boo tëddee guddi doo nelaw.
Nelaw boo jabootee.
Li ñuy wax ci planning familial léegi, bi may ñëw rek sama benn rakk daf ma wax loolu, ne ma soo demee ci centre bi ñu planifié, xale yaa fa ëpp ñi am borom kër, muy góor nag muy jigéen.
Muy jigéen.
Te fekk nag loolu bu dee ci am réew la mu bëgg a dem, loolu day tardeel am réew.
Surtout maa yaa xajaa ci wàllu woowu. Li nga wax léegi, boo demee ci centre yi, xale yi amul jëkkër nga fay fekk. Macha Allah, ñu jóge école odo seen saak.
Waaw kay bàyyi.
Ñëw jël seen carnet dugal ci biir. Dugg di def planning te musuñu am jëkkër. Amaguñu jëkkër maanaam. Loolu cadre des religieux tamit mu ngi koy xeex di ci liggéey liggéey bu rafet.
Waaw. Waaye xam nga sage-femme yi itam, damay wax ne seen tur wi dafa am solo. Sage femme. Mais loolu dafa wund lu bari. Yow sage femme nga, kon kay war nga xam ne yow jigéen bu nekk yaa ko jur, xale bu nekk yaa ko jur. Kon yow dangaa war a defar jigéen, waroo bokk ci liy yàq jigéen. Jigéen, xale bi jigéen bi nga xam ne xelam rëcc na ko, éducation yàqu na, sukkandikuwul ci ndeyam, sukkandikuwul ci nawleem, Ba mën a ñëw ne la damay def planning familial, yow sage-femme bi war nga ko yedd, war nga ko ne toogal ñu waxtaan.
Nawleem. Ñu waxtaan.
Yow lii ngay yàq nii ci yow mooy sa avenir u ëllëg. Lii ngay yàq nii ci yow mooy defar sa njaboot ëllëg. Parce que kat yow nga am boroom kër ñu ne nangam nangam, yow yàq nga sa àddina.
Dëgg la.
Jigéen boppam rek la am, bu ko teelee yàq, yàq na àddinaam.
Yàq na àddinaam, dëgg la.
Nga dem nag ba yàgg am 40 ans, am 50 ans, di fàttaliku, di am remords, di am jaaxle te dootoo mën a ñëwaat.
Di fàttaliku.
Kooku sage-femme bi war na ko wax xale bi.
Wala nga nekk xale di jëfandikoo planning lu yàgg yàgg, ndëgam ñi nga xam te ne ñooy mag yenn saa yi di toll ci jur di jur, ñooy jikki-jikki daan ne damaa xaw a damaa def planning bàyyi ko mu yàgg lool sama yaram, ba tax may def traitement pour mën a amaat doom.
Pour mën a amaat doom.
Léegi nag yow mi nga xam ne yaay xale di toll ci buntu àdduna, nga planning nga planning nga planning ba Léegi boo amee borom kër, doom tëla. Yow loolu doo tranquille, yaa ngi faju, waaye foo mën a toll yaa ngi xam ni yow lii nga defoon moo la indi loraange.
Moo la indi
Kon day jaadu sax ñun dañuy bëgg centre de santé yi ñuy am suñu yaa saydaa yu mel ni yéen, nga xam ne bu ñu amee ñu mel noonu sax, ñu transféré leen ci ñoom, ñu waxtaanoo, ubbi seen xel. Ndax man yenn saa yi damay jàpp ne xale yi maanaam dañoo réer, dañuy jaadu ñu am ñu leen gindi. Ndax li nga xam ne moom la ñuy waxtaan yëpp, yaakaar naa boo leen ko waxee, bu dégloo, xëy na la mu naroon a def du ko def. Loolu tamit dafa am solo.
Xam nga sage-femme yi, yenn saa yi dañuy wax ne amuñu droit ci xale bi ñëw ne ko damay planifier, mu bañ ko ko jox.
Dëgg la.
Waaye dafa jàppe xale bi kuy faju. Daloon nañ ci benn région, dañoo woon médecin chef de région ba, ñu ni ko kan ma war a planifier? Mu ne couple légalement union légale, couple légalement marié.
Marié, couple légalement marié.
Waaw, am na beneen terme sax dama ko fàtte. Mu ni ñun li ñu xam ci suñu texte yi mooy ñaar ñi war a planifier mooy ñi nga xam ne dañoo am mariage bu légal, bu wóor. Waaye ñu demaat feneen, ñu ni problème bii day am. Dangay laaj xale bi, mu la am naa jëkkër. Nga woo ko ne ko dama woo sa jëkkër, mu indi kenn. Ne la kii mooy sama borom kër. Kooku sage-femme bi mënu ci dara.
Da koy defal, mënu ci dara.
Waaye ki nga xam ne laaj nañ ko, ñu ne kii amul jëkkër, célibataire la, kooku sage-femme bi daf ko war a faj. Dafa feebar de.
Dafa feebar.
Mais du feebar bu perfusion di faj, du feebar bu comprimé di faj, feebar boo xam ne psychologiquement lañ koy faj.
War a faj.
Kooku dañuy waxtaan ak moom, defal ko lavage de cerveau, xamal ko boppam, xamal ko lan muy jigéen, xamal ko avenir am, ne ko yow xam nga lan mooy sa kiiraay, abstinence. Mën nga wodd ba dëgër, sa yaay daf la soxla, sa bàjjen daf la soxla, sa njaboot ëllëg dañ la soxla. Loolu bu fekkee sage-femme bi gëm na ni kii feebarul, du gëm mukk ne malade bu ñëw ci kanamam la mu ni dama ko war a faj. Gis nga ñun yii saa sax nga bëgg def émission ak sage-femme mu ragal foofu.
Dëgg la.
Parce que danaan loolu may wax man, ñoom sant ñu leen ko, ndax yoon sant ko ko.
Te dañoo prêter serment.
Waaye nag suñu sage-femme bi ñuy àndal muy Adja Rokhaya Thiam, nga xam ne maîtresse sage-femme la, sage-femme bu liggéey ay 40 ans wala 30 ans la, daf leen di laaj ne leen ana seen texte, bu leen wax loolu.
Dëgg la.
Kon nag bu ñu jàppee ki feebar ak kii ñëw di planifier, ki feebar sañoo ko bañ a faj, obligatoirement da nga ko war a faj. Te bu fekkee ne dañuy dem ci loolu, yi saa gis ko sonn loolu ñëw, mais su amul lu mu jënde ordonnance kenn du ko faj.
Kenn du ko faj, dëgg la.
Dina dem ba kanam xaj ci mu dem.
Dëgg la.
Te kenn du ko faj, te kooku nag dafa feebar.
Dafa feebar.
Waaye kii nag feebarul. Moom dafa topp nafsoom.
Nafsum bakkanam.
Moom dafa bëgg fo, dafa bëgg yàq àddinaam. Waaye léegi d'accord nga planifier nga ko pour mu bañ a am doom, waaye ubbil nga ko bunt boo xam ne bii ñaata détail moo ko ca war a topp.
War a topp, waaw.
Ndax yow soo ko ubbilee détail boobu, mu dem ku nekk mu joteeg moom, cancer de l'utérus mii nga xam ne mooy octobre rose, Mën na ko topp.
moom la ñuy xeex. Mën na ko topp.
Fistule mi nga xam ne mi ngi ci xale yu jigéen ñi fii mu nekk ne bari ba dee, te ñu bëree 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 bëri xamuñu ko, mi ngi leen topp.
Sori na, infection yu bari.
Infection yi bëri na. Léegi da ngay dem ci ndaje, xale bu jigéen bu jóg rek yëreem yàqu. Ñaata xale bu jigéen, ñaata ndaje. Fekk na yow nag ubbil nga bunt boo xam ne ndekete yow la ko doon daw ci lëli li ngi indi fii ci musiba moo ko raw, parce que xale bi yàqu na, parce que jote naa ku nekk. Waaw, bu jotee ko am sida nag ba mu am sida, fan nga koy dindee? Moo tax sage-femme yi ñu ngi leen di ñaan, bépp xale bu ñëw te amul borom kër, buñ ko defal planning familial. Ki fi jëkkëram nekkul, buñ ko ko defal. Borom bi de dafa ne woon wala taqrabu zina, nee na bu leen jegeñ njaaloo, bu leen ko jegeñ. Waxul bu leen njaaloo de, wala taqrabu zina. Te ko la ubbil bunt boobu nag, ubbil na la bunt njaaloo. Te nag liggéeyu àddina bi fayam mu nga ca àllaaxira, te lu mu yàgg-yàgg dañuy dem. Te soo demee loo fa def dinga ko fa fekk. Waaw, buñ la laajee xale bii nga ubbi leen bunt bii ba mu dem def lii def lii def lii, yow lan ngay tontu?
Moo tax liggéeyu àddina bi warta jël coonab àllaaxira.
Yaa Xajaa, foofu bu ñu fa duggee sax waxtaan bi day daal di yaatu.
Day gën a sori, waaye ñu yem ci foofu.
Ndaxte li koy yaatal mooy foofu dialogue day daal di ñëw entre parent ak enfant, maanaam waajur bi ak doom ji. Waxtaan day daal di ñëw foofu. Dañoo seetlu suñu jamono yi léegi, te cadre des religieux tamit mu ngi ciy liggéey liggéey bu rafet ba tey li ma lay wax nii, ndax biir na ma ci parents yi ñuy waxtaan ak seen doom yi. Ndax xale yow mi waajuram boo waxtaanul ak moom, dina waxtaan ak waa mbedd ma. Dina fa am yaay ju muy waxtaanal wala mu am fa papa ju muy waxtaanal. Bu Yàlla dogalee ñooñu nekk safaan wa, musiba daal di dugg sa kër. Xale yi, yaay jeeg papa ji ba waxtaanul ak sa doom, dina waxtaan ak internet bi ah.
Kay.
Te fi mu toll nii, ah, yaakaar naa ni li mu defar, li mu yàq ko ëpp.
Dëgg la.
Cadre des religieux yaa ngi ci xeex xeex bu am solo.
Dafa am ñaar ñoo xam ni dafa ànd ak doomu aadama. Naturel la, lu naturel la ci doomu aadama.
Dëgg la.
Mooy diine ak waajur. Yooyu dafa bokk ci dundu doomu aadama.
Dëgg la.
Il faut nit am diine, il faut nit am waajur.
Waajur.
Gis nga ñu tudd aate sax, seen aate googu ñu nekk aate mooy seen diine.
Dëgg la.
Loolu xarisa la ko arab di wax. Dafa bokk nature nit la. Noonu la ñaari waajur mel. Xam nga su neexoon borom bi tabaaraka wa taala ñun ñëpp ñu wàcc rek ci suuf.
Dëgg la.
Waaye loolu neexu ko, loolu gënalu ko. Mu fexe ba nit am ndey am baay. Diñ dellu ci taarix day sori, ndax dinañ la wax ne am na ko am ndey te amul baay, am na ko am baay te amul ndey.
Day sori. Am na ko ñaar.
Ñu dellu ci Aadama ak Mariam. Loolu dafa sori. Waaye ci dund gi ñuy dund moom, nit day am ndey ak baay.
Dëgg la.
Que baay reconnaître wala baay ba ñu reconnaître, waaye nit day am ndey ak baay.
Baay, dëgg la.
Ndey ak baay nag doom daf koy dund. Boo juddoo ñu commencé ca nàmpal, ca ëmb ba la doom di yëge relation bi mu am ak yaayam.
Ak yaayam.
Xam ngeen ci dara. Lu mu lekk mu lekk, lu mu naan mu naan, Su meree mu mer, su kontaanee mu kontaan, su jooyee mu jooy.
Mu naan. Dëgg la.
Bu njëkk amoon na benn film boo xam ne dala daan won yaay ak doom relation yi ñu ànd.
Relation bi ñu am.
Mu ñëw nekkul comme ni bahima nga xam ne bu ñu jëree léegi doom ji mën naa dox léegi, mën naa dem. Waaye yow doom ji dina topp 6 at gën jaa néew yoo xam ne yaak moom yéenay nekk.
Yéenay nekk.
Nga war di wax ak moom, war di def ak moom, di ko dindil, di ko jàppale. Waaye léegi Adja Kiné, gis nga doom ji léegi su juddoo bu amee 6 weer rek tàqoon ak yaayam.
Lu leer.
Tàqoon ak yaayam. Ndax léegi xale yi ku ci am 6 weer dugg at rek mën ngaa manipuler télévision.
Waaw, lu leer.
Télévision booba ngay manipuler nag, mi ngi lay jàngal ni sa yaay nekkatul sa yaay, mais yaa ngi am beneen yaay.
Beneen yaay.
Yaa ngi am beneen baay. Kon sa jafe-jafe teel naa dugg, Ndax teel ngaa ñàkk ndey bu nga xam ne mooy ndeyu dëgg bi, teel ngaa ñàkk baay.
Teel naa dugg.
Danga ciy dem ba nga xam ni sax bu ñu bëggee noppalu ci xale yi ci seen coow, dañ leen di jox tablette.
Waaw.
Su ko defee ñoom ñu nekk ci kurkur yi, ñu nekk ci leneen. Xanaa kon amour maternel amul?
Non, non.
Amour paternel amul, comme ni ngeen koy waxee.
Waaw.
Loolu nag mooy topp xale bi. Su ko toppee ba mu dem adolescent nag, day yëg ni am na lu mu ñàkk. Te lu mu ñàkk foog mu uti ko.
Dëgg la.
Léegi nag nan la koy uti? Uti boobu su gisee koo xam ne am na ko, muy dund ci moom, mu réussir àddinaam, moom day wax lu tax man awuma.
Awma ko.
Yaa ngi dégg ñaari foo fekk ñaari histoire yi xale, ba ne kenn ki rey na kenn ki, ki gën a néew kàttan, ki gën a néew éducation, ki gën a néew ci lu mu jàpp, moo rey ki am dara.
Moo rey ki am dara.
Parce que danaan lu tax kii am lii te man awuma ko. Waaw, kooku dafa am ndey ak baay bu dëgg bu ko jàppale. Moom nag ndeyam ba ak baayam da koo fortaatu ci mbedd mi, moo ko indil jafe-jafe boobu nga xam ni bu ko xiiree ci dorog mu dorogewu, bu ko xiiree ci rey nit mu rey nit, bu ko xiiree ci dem mu dem, bu dee ko jigéen bu ko xiiree mu dem prostitution lay dem defi, mu defi ko. Parce que il faut mu am ndey ak baay comme ni nga ko waxee. Kon ndey ak baay day ñëw. Moo tax weykatu arab bi dafa waxoon ne jirim du mooy ki ndeyam ak baayam dee. Mu ne jirim mooy ki ndeyam daw responsabilité am, baayam gàttam. Nee na jirim mooy ki ndeyam
daw responsabilité.
daw Am na baat sax bu ma ko bëggoon wax, mooy ki ndeyam farluwul, Baayam gàttañ lu.
Farluwul.
Nee na kooku muy jirim.
Mooy jirim.
Nee na jirim baayam dina ne léng, ndeyam ne léng, xale bi Dina am ndey am baay, waaye mu nekk jirim.
Mu nekk jirim. Teewul mu nekk jirim.
Waaye nag xale ndeyam ak baayam dinañ fi jóge, mu am ndey ju am solo ak baay bu am solo bu ko yiir, nekk palaasu ndey, nekk palaasu baay, mu des ak ndeyam ak baayam.
Am solo. Mu des.
Waaye baay bu farluwul ak ndey ju sàggan, ñooñ dañuy jur jirim. Bu ko defee nag kooku ñuy jur nag mooy indi jafe-jafe.
Bari na léegi.
Moo tax ñu ne kon wuy jur yi nañ delsi.
Jafe-jafe.
Gis nga doom sooy waxtaan ak moom du soxla planning, doom sooy waxtaan ak moom du xam ne arme am na, te góor ak jigéen nga war a waxal. Bàyyi
Dafa jafe nag, dafa jafe nag ci sunu jamono ji ñu toll.
léegi ñun ñii ci suñu bopp, ñun ñi yaay ci suñu bopp, télévision yi, tablette bi ñun la gën a soxal si ñoom.
Ñun la gën a soxal sax.
Gis nga fi mu nekk nii su ma ñibbee rek yàkkamti naa daw audio yi ma raw,
Waaw, dëgg la.
te fekk na kat sama doom yaa ngi may xaar ci kër ga pour su ma ñibbisee nga war a wax ak ñoom.
Nga war a ñëw wax ak ñoom. Yaa Xajaa dem na ba ci doom ju jigéen ji nga xam ne bu njëkk dañ daan wax doom ju jigéen ak yaayam ay moroom lañu.
Mhm. Mhm.
Sunu yaay bu njëkk dañ daan waxtaan ak ñun ba ci am na ci yoo xam ne ñun buñ ci waree egg sax bala moo ñëw fekk na waxtaanee nañ ko sunu yaay.
Mhm. Aha. Mhm.
Dem na ba ci xale bi nga xam ne dafa war a gis mbaax, tollu ci gis mbaax.
Mhm. Mhm.
Léegi sunu doom yi maanaam gis mbaax ñoom jàng nañ ko ci internet bi.
Mhm. Mhm. Waa kay bàyyi.
Lépp lu ci jëm ak nañ ko war a protéger ak nañ war a def yépp mokkal nañ ko ci internet bi, te ñun sunu yaay seen yaay yi jàngaluñ leen ko ndax taluñu ko nag, taluñu ko nag.
Mm. Voilà. Mhm. Taluñu ko nag. Waaw.
Mais dafa am ñaari phase.
Mhm.
Am na côté boo xamante ne nii nañ leen koy jàngalee baax na, ndax xëy na yow yaay ji jàngaloo ko ko, mais moom jàng na na muy protéger woo jàng. Mais dafa am beneen sens boo xam ne tamit muy musiba bi, bu fa duggee rek problème daal taxaw.
Voilà. Waaw kay bàyyi. Xam nga léegi moom mën nañu jàng côté nu ñuy defaree seen bopp. Côté set bi sax yi saa mu des, parce que yii saa xale bu jigéen romb la rek nga xam ne tabaarakallaahu, nga xam ne même côté set bi internet bi mun la ko jàngal, wala bu la ko jàngalee tam na mu la koy jàngale du am solo.
Waaw, waaw. Mun la ko jàngal. Du am solo.
Waaye côté sàmm sa bopp ak xamal la fi nga toll, xamal la ni ah léegi nag mat nga jigéen. Gis nga bu njëkk suñu maam yi boo toll foofu dañ la naan gis nga new ni muy xeeñi new, nga xam ne boo dee lekk new ku nekk day fatt bakkanam wala mu toog fële, yow noonu ngay xeeñe xale bu góor bi.
Fatt bakkanam.
Kon nanga ko daw de, nanga ko sori, bum la sax jegeñ. Bu ko defee yow nga teel a xam ni ndekete fii nga toll nii tembe dafa am looy jar, dafa am looy jar.
Waroo jege, waroo jege kenn. Looy jar.
Fii nga toll tembe dafa am looy dëgmal, loo xam ne yaa ko defar mi ngi lay xaar muy àddina. Te boo ko yàqee fii rek musiba am. Léegi nag xale bu jigéen bi loolu la xamul moom. Léegi su jotee loolu rek li muy yëg mooy comme dafa war a libre, parce que léegi nag mat na jigéen, kon am na droit ci collaborer ku nekk, am na droit ci wax ak ku nekk.
Dugg ci net bi di wër, di wër, di wër nan nga war a taxawee ak boo nekkee góor noo war a def ba lii la cay fekk ak lii du ca fekk.
Dugg ci net bi di wër. Voilà, voilà, voilà,
Maanaam jàng lépp li ci jàng bi nag li ci bon mooy li ma la wax léegi yaa xajaa, jàng lu bon li, jàng lu baax li.
voilà, voilà.
Léegi nag bu fekkee yow éducation ba nga xam ne waroon nga ko ca am wala sa yaay jege la war a jege yee la, xëy na matadi nga dem jaar ca yoon wa nga xamante ni mooy safaan ba, musiba daal di judd.
Te kat noonu tam la ñu war a waxee ku góor ki, parce que ku góor ki tamit war na fara fexe ba respecté ku jigéen, respecté kii.
Dëgg la.
Kii su ma ko yàqee ëllëg fan la jëm?
Dëgg la.
Kii ëllëg yaay la war a doon. Nga xool sa sœur bi ci kër gi, nga ne ku ko doon yàq tey du la neex, nga ne kon kii kat jigéenu jàmbur la, kii kat doomu jàmbur la, waaye man mii sax sama ëllëg, man góor dama war a am lu ma tekki ëllëg, dama war a am njaboot ëllëg, kon te man tam war naa sàmm.
Du la neex. Dëgg la.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam nit moom mi sàmm, daf ne ku jigéen ki yow boo tolloo ci sëy benn borom kër day na la, ndax noonu la ko bindee.
Dëgg la.
Kon boo gisee jigéen bu mënta téye boppam, da ngay xam ne am na lu dugg ci moom, waaye du luñ ko moo ñaale, du luñ ko moo ñaale.
Ci moom.
Góor nag Yàlla na ko danga am ñeenti soxna, xanaa kon am na lu ñu mooy ñaale si moom.
Ñeenti soxna. Am na lu ñu mooñaale si moom.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak moom ne ko bu fekkente ni mënuloo maandu ndax li ngay yëg ci sa bopp fi muy toll ci yow, del woor. Ne ko foo toll del woor. Su fekkee da ngay woor lu bari, loolu la nar a fitnaal ba nga war a dem fekk doomu jàmbur nga yàq ko, dootoo ko yëg. Kon nag del woor lu bari. Bu fekkee ne toll nga ci takk soxna, demal nga takk soxna. Waaye bu fekkente ne bii ne nag Toll nga ci takk soxna te mënoo takk soxna te mënoo téye sa bopp, mu ne ko del woor, fa aleyka bi sawm.
Del woor. Macha Allah.
Boo dee woor loolu dina deñ.
Macha Allah.
Kon daal suñu njaboot yi, góor ak jigéen, cadre religieux taxaw na pour dox ci doxin woo xam ni incha allahu ndey dina xam ni moom day école la woon.
Jigéen. Am na wàllu wu rëy ci doomam.
Ñëpp àddina ñëpp a xam bayti boobu, al Ummu madrasatun, waaye iza aadattaha, ñu ni yaay école la, waaye dañ koy waajal. Soo ko waajalee mu indi ngirte mu am solo. Waaye yaay soo ko waajalul, jigéen rek lay doon. Bu nekkee jigéen mook jigéen ñëpp a yem. Bu ko defee kon ñu varier, ñu fexe waajal xaat suñu ngirte yu jigéen yi, suñu njaboot yi, pour ëllëg ñu nekk ay yaay yu baax, waaye ëllëg ñu nekk ay baay yu baax.
Suñu njaboot Waaw, dem na ba nga
Te kat bu xale xamee ne dem ba nekk mag di fàttaliku sa àddina, amoo dara benn remords, amoo dara lu reproché, mais loolu tëdd nelaw gi ngay nelaw xamoo lu mu lay jaral.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ne teel nga yàq sa bu nga tëdd di xalaat nangam di def naa li, def naa li, dootoo am remords. Ci remords ngay dëkk.
Dëgg la.
Ba pare sa doom loo koy wax ëllëg? Lan ngay wax sa doom ëllëg?
Suñu société bi dem na ba nga xamante ni yaa Adja, yow doomu jigéen boo ko amee sax mu jege la, ngay waxtaan ak moom, amu leen sujet tabou, ngay wax ak moom lépp. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy jàppee ni kii dafa dof wala kii dafa ñàkk fayda, fekk na du loolu.
Dëgg la.
Man li ma lay wax rek sama bopp laa koy njëkkee. Man sama doomu jigéen, ay xaritam dañ naan ko dama laa ñee. Yow sa yaay lépp lay wax ak yow.
Waaw.
Sa yaay bu ñu ko fekkee kër ga moog yow comme ay moroom.
Waaw.
Dañ koy wax loolu. Kon déjà ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ngi koy ñee ci loolu, da lay leer nit ñi buñ sañoon am li nga xamante ne ni nga mel ak ni ma mel ak ñoom, ñoom ñu mel ko ak seen yaay yi.
Dëgg la. Kay waa kay. Ñoom moom am nañ ko. Waaw.
Te pourtant yaay ak doom, surtout ment jigéen, noonu la ñu war a def, ndax doom defe naa ne yow boo ko ibilee sa xol, ibil ko sa xel, di waxtaan ak moom, lépp lu mu bëgg a wax ak yow dina ñëw wax ko ak yow.
Da koy wax ak yow, Da koy wax ak yow.
Te loolu chance la.
Te daf lay ñemeñ.
Daf lay ñeme, ñeme boobu nag mooy tax, ñeme boobu mooy tax lépp luy ñëw mu tàggu la.
Du la nëbb dara. Ku ko romb ci mbedd bi sax wax ko lu dul noonu, bu dikkee dina la ko wax.
Mu ngi noonu.
Waaye soo waxul ak moom, mbedd mi rek lay waxal.
Kese.
Portable am rek lay waxal.
Day dem ba ci kër yi da ngay seetlu ki nga xamante ni day waxtaan ak xale yi ci lépp, maanaam ibi boppam, di waxtaan ak ñoom waxtaanu àdduna, di def ak ñoom lépp. Bu ñu génnee lu leen dal wala lépp lu leen metti, boo seetloo dañuy romb ñëpp, kooku la ñuy wax.
Kooku la ñuy waxal. Moo tax gis nga bàjjenu gox lu am solo la. Bàjjenu gox dafa ñëw remplacer yaay, remplacer sage-femme bi, remplacer, remplacer, remplacer. Waaye ñun dañ leen di ñaax, di leen wax ne nañu ñëw ci xale yi.
Ci xale yi.
Nañu ñëw ci xale yi di wax ak ñoom. Ñi ngi wax ak jigéen ñi de, mais xale yee ci des. Nañu delsi ci xale yi, au moins ñu am lu ñu yëg ba bàjjenu gox bi ci kër gi mën a remplacer yaay.
Ñu lay nuyu au passage.
Di leen dajale, ñu ngi leen di nuyu.
Faat Badiane mi nga xam ne mooy suñu présidente Régional.
Di leen dajale mi ngi noonu. Di nuyu bu baax.
Adja Marème Samake. Macha Allah, nga xam ne mu ngi ci liggéey ba Yàlla ko Yàlla may kàttan ak wér, mu noppi ci jàmm ak salaam, dellu ci activité yi.
Voilà, mi ngi noonu. Amiin. Amiin.
Ndax borom këram daa wàññeeku, muy muur moom it, macha Allah.
Maa ngi koy nuyu di ko jaale.
Adja Khady Gueye, ñoom ñëpp ay bàjjenu gox lañ.
Mi ngi noonu.
Di liggéey liggéey bu rafet.
Bu ko defee
Ñoom soxna benn pen, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi bay seen waar.
Dëgg la.
Ñu ngi bay seen waar
Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla jàppale leen. Adja Fat Badiane maa ngi koy nuyu. Bu ko defee koñ yi bu njëkk boobu temps bàjjenu gox amul, mais yaay yi ñoo leen remplacé woon te kenn falu leen woon.
Dëgg la.
Ñun suñu koñ Grand Thiès dafa amoon jigéen mère bu tudd mère Ngone Diouf. Yal na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Su guddee rek nga xam ne ci nga war a recevoir wala nangam, moom day woote ñépp ñu dajaloo. Bu ko defee li la sa yaay nga xam ne bu di kersa day am ba sa yaay du am fu mu yegg ak yow, moom dafay egg ak yow.
Ba du la ko wax.
Jigéen nii la, jigéen nii la, jigéen nii la. Bu ko defee yow boo fi jógee di nga ko rus moom. Di nga rus keneen.
Day dem ba boo amee dara lu la jaaxal sax moom nga koy laaj.
Moom nga koy laaj. Kon nag yaay yi nañu góorgóor def loolu. Mais léegi ni àddina doxi tamit moo metti, moo soof. Doomu jàmbur boo waxal mu ni lu mu wax sama doom.
Lu mu wax sama doom, dëgg la. Kenn mënatu la yar doomu jàmbur.
Doomu jàmbur boo jàjj si mbedd mu ni lu tax mu jàjj ko andi doomam.
Dëgg la.
Kon daal Adja, cadre religieux daal jug na taxaw pour def diine ci jigéen ji, def ci moom wér gu yaram, def diine ci xale bi nga xam ne moo nar a dugg ci àddina, wax ak moom diine, wax ak moom wér gu yaram, génne li koy lor, fexe indi lu koy jëriñ, ba bu ëllëgee mu dund, mu mën a dund dund bu teey.
Ak santé. Wér gu yaram. Yokkal ko lu koy jëriñ.
Bu ëllëgee mu xam ne moom àddinaa koy xaar, mu xam li koy xaar, mu mën ko dox doxin bu am solo, te du am benn remords, te du am dara lu ko jaaxal ci ak dundam.
Macha Allah. Dëgg la.
Kon kii mooy cadre des religieux.
Jërëjëf. Macha Allah, Pour la santé et le développement. Saa su ne ñoom it ñu ngi lëngoog ministère de la santé, comme ni ñu koy waxee saa su ne. Comme waxtu bi daf ñuy waaj a xoj, ah, ñu jàllale benn message moom it, macha Allah, dañ koy waxtaane sax. Xam naa bu ci xajul dañ ko ci jéem a xajal, ndax dafa yitteel cadre des religieux, muy grossesse précoce, di loo xamante ne nii bari na te day lor, te ñoom ñu ngi ciy bay seen waar, di ci liggéey liggéey bu rafet.
Waaw, bokk na ci thématique yi nga xam ne cadre religieux mi ngi ciy dox. Diine nag dafa ñemewul a wax ni mariage précoce, ndax grossesse précoce moo tax. Boo nee léegi sama doom ji duma ko maye tant que amul 18 ans, mais doom jooju mën naa jàdd def leneen te amul 18 ans.
Dëgg la.
Kon nag nga maye ko mu nekk ci buum dafay gën nga bañ ko maye mu dem dugg ci détail. Boo ko mayee nag ba pare, gis nga maam yi réglé woon nañu situation bi bu yàgg démb. Bu njëkk su fekkee ne xale bi danga ko maye te fekk ay cëram matagul, moom bàjjanam day am fulay ne la maa ngi lay may doom ji, waaye na tëdd ci sa gannaaw yaay ba am ñaata at. Yow mii góor boobu, góor xamoon na lan mooy valeur jigéen, daf ko koy jaral. Man mii di wax ak yow, yóbbu naa xale boo xam ni dina ma dégg ndax sorewul ci sa koñ bi. Dama ni boroom këram soo ko jëlee ma yóbbu la police, parce que indi lu ma la ko, sa yaay laa ko indil, mu nekk ci kër gi, dina fi jàng togg, dina fi jàng, dina fi jàng ba mat, su ko defee yaayam dina la ko jox. Kon loolu réglé woon nañ ko bu yàgg. Waaye léegi nag xale yi réglé tuñu loolu.
Dëgg la.
Da ngay am ñu maye la mu daal di jël grossesse.
Grossesse.
Foofa nag ñaar la ñuy teg xale bi ci seen loxo gannaaw borom bi tabaaraka wa taala ak ay di ko ñaanal. Bi njëkk moom mooy yaayam, rôlam day daal di taxawaat.
Day taxawaat kay.
Mu uuf doomam, di waxtaan ak moom, di ko jaaj. Waaye yéen sage-femme yi wala yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci santé di ci liggéey, yéen i tamit seen rôle dafa war a taxaw. Mooy xale boobu nag yaayam na farlu di ko yóbbu nag, wax sage-femme bi li xew. Ñu ñaan sage-femme yi ñoom itam ci seen côté ñu saytul ñu xale boobu, di ko topp, di ko topp ba Yàlla may ko boppam.
Foofu dama lay dagg sama bàjjan.
Ayca.
Ndaxte dangaa dugal wax ju am solo, ngay wax mooy wax sage-femme bi li xew. Ndax yow yaay ji bu la leeree ni xale bi xale la, matagul, ñu may ko borom kër. Xëy na nag foofu tamit kenn du blâmer kenn, ndax xale yi léegi moom macha Allah dañuy précoce.
Ankay.
Gis ku ñu bëgganteel, nga ne xale la, xale baa yi ñi ko taxaw ni la mën naa sëy, duma xale.
Mën naa sëy, duma xale.
Léegi nag yow boo ko bañee maye sax mu dem joxe boppam, da leen dab la ca. Ba tax na waajur yi foofu moom dañuy gëmmu rek maye. Mais bu ñu wayee maye li nga wax sànq, am nañ fa liggéey bu rëy, mooy topp xale bi.
Topp xale.
Bu jëlee grossesse, bu ñu demee sànq wax lu am solo, bu ñu demee ci sage-femme ba dañ ko wax li xew.
Nañ ko wax li xew.
Mais da ngay gis ku jël xale boo xam ne 17 ans la am, nga yóbbu ko mu am borom kër, daal di wan lor, nga egg ca sage-femme ba mu ne la ñaata at la, nga ne ko am na 21 at, wala am na 22, yaay dañ koy def.
Mango.
Kon xam nga docteur bi nga xam ne moo lay faj nga nëbb ko sa jàngoro, du la mën a dimbali.
Du la mën a dimbali.
Foofu tamit dañuy sàkku ci ndimbal ci yaay yi, bu ñu yóbboo xale bi ñuy wax li nga xam ne moo ne.
Moo nekk. Voilà, kon daal sage-femme bi daal xam naa ne am nañu liggéey bu rëy foofu, parce que nag xale yi mënoo leen bañ a maye de.
Déedéet.
Mënoo leen bañ a maye.
Solution.
Te soo leen mayee itam ñu indi jafe-jafe boobu, wala yenn saa yi nga gis loo xam ne itam du mën a nekk. Xale bi yow maye nga ko, waaye naa ko defal planning ba ay atam mat.
Ba ay atam mat.
Loolu tamit du mën a nekk.
Mën naa jur musiba, ndax xale bi nga xam ne maye nga ko, yow xamoo ci wàllu yi war a am doom la bokk wala bokku ci.
Waaw.
Déjà nga defal ko planning li ma waxoon sànq ba yaramam màndi, mu xëy nga bëgg nag mu am doom. Fu ne nga di ko fa faj, fu ne nga di ko fa yóbbu. Moom xale ba sax dina la mere yow mi waajuram, ndax dina ne moom moo tax aw ma doom, moo ma defal li tax aw ma doom.
Te aw ma Loolu tam jar naa suur.
Loolu it jar naa suur.
Kon daal ñi ngi dox ci xale boobu ñu maye te ay cëram matul, waaye di ñaan bu fekkee ne mën nañu koo téye ba ay cëram mat, moo ñu gënal mu bañ a am benn jafe-jafe. Waaye nag duñu wax ni duñ ko maye, waaye li ñuy wax daal mooy yaay ji na jóg, bu fekkee ne may na doomam te ay cëram matul, na taxaw.
Maanaam xam nga ku say cër matul sax daanaka xel ma du mat na mu war a Yow yaay ja nag yaa cay taxaw ba nga xam ne boo ko yóbboo ci sage-femme bu koy suivre, Bu koy suivre na mel ne yow la ñuy suivre.
Xel ma du mat na mu war a Yaa cay taxaw. Doo xam nu muy toogee, doo xam nu muy tëddee. Jeex na.
Ndax.
Ndax yaa war a toog ci traitement, garab yi muy naan, heure ya muy dem, na mu war a doxalee, na mu war a defee, ndax ëmb dafa xaw a doy waar léegi.
Métti.
Waaw, ndax gis nañ fan yi mu bari lool sax, xale yi nga xamante ne ni dañuy teel a sëy, ëmb, daal di cey wan lor, ñàkk ci seen bakkan.
Ñàkk ci seen bakkan.
Wax dëgg Yàlla dafa bari fan yi lool.
Te loolu nag Métti na.
Voilà.
Te bari na. Te bari na lool, bari na lool fan yi. Moo tax ñu ñaan sage-femme yi rek ñu gën a farlu ci loolu. Bu ko defee xale yi, incha Allah, Yàlla mën na leen dimbal
Macha Allah, sage-femme métier bu noble.
Nag métier bu noble la.
Man dama leen a bëgg, dama leen a sopp.
Dëgg la.
Képp kuy sol blouse bu rose rek, macha Allah, di woyu turu sage-femme.
Dëgg la.
Man dama lay fonk lool. Ndax xam naa li ñuy daj, xam naa li ñuy def. Macha Allah, di ko defee yéene ak xol bu rafet. Nee naa leen ñoom bu ñu ëppul àjjana kenn du fa bari. Ndax dañuy liggéey li ñuy liggéey fii daanaka fay na. Macha Allah, kenn mënu leen a fay fii.
Kenn mënu leen a fay.
Waa kër docteur, muy sage-femme ba, muy infirmier ba, docteur ba, ba ci matron bi, ba ci aide bi, ba ci kii nettoyé hôpital bi, ñooñu kenn mënu leen a fay.
Dëgg la.
État mënu leen a fay. Macha Allah, fay suñu borom rek la ñuy xaar.
Axam kay.
Macha Allah.
Mooy jàngalekat bi ak sage-femme.
Dëgg la.
Ñaara ñi ni ñoo xam ne doomu aadama mun leen fay. Yàlla rek moo leen mën fay. Kon nag ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla mu yaatal seen dënn.
Macha Allah.
Ñaan leen Yàlla mu yokk seen xel. Ba nga xam ne situation bu jafe bu ñëw bu ne, dinañ ko mën a régler ba kooku du am benn problème.
Bu ñëw. Dëgg la.
Kon daal defe naa ne yooyu mooy yi nga xam ne cadre religieux nag taxaw na si.
Taxaw na ci mën a baax. Macha Allah, yaa Hadja, comme waxtu bi dañoo xot, heure bi jot na, xam naa ne li ñu war a waxtaane yépp mënuñu ko waxtaane tey. Te Rose, ah, dinañ fi defaat yeneen émission, yeneen plateau, macha Allah, gën a yaatal. Wax dinañ fi defaat yeneen émission, yeneen plateau, gën a yaatal waxtaan bi. Ah, kon tey dama lay bàyyi rek nga daal di joxe sa kàddu gu mujj ci waxtaan bi, daal di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a nuyu, ziar leen, bu ko defee ñu tëj waxtaan bi ba beneen yoon.
Ak borom bi tabaraka wa taala, yal na Yàlla wéral ñëpp. Ñu ngi ñaanal la yow itam bi nga xam ne yow la ñu àndal ci émission bi, Yàlla yokk sa xam-xam, Yàlla gën leen jàppale. Waaye di ñaanal rajo bi, waaye di ñaanal nag Cheikh Saliou Mbacké ak ñëpp ñoo xam ne ñoo ànd ak suñu station bi nga xam ne moom la ñuy àndal fan yi di dox ci région bi yëpp pour santé de l'adolescent ak santé de la reproduction, muy Adja Rokhaya Thiam. Moom émission yi ak programme bi yëpp su loxoom la nekk. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu ndam, defal ñu sutura ba ñu jeexal ko ak jàmm ak salaam. Di wax mbokk yëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, comme waxtu bi ñu mayoon dafa jeex, ñu joxe dig daje ci fan yu néew ci beneen plateau spécial maak sama yaa Hadja, sama bàjjenu bopp, muy Adja Aram Seck, macha Allah, yaa Seyda, ñëpp xam ko fii ci Thiès, mu yor école islamique di tàggat xale yi, macha Allah, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Waa cadre des religieux nag pour la santé et le développement, lëkkaloog ministère de la santé, seen liggéey rafet na, saa su ne nii lañ koy defee ak ñun, surtout bu ñu duggee ci weer bi nga xam ne mooy octobre rose. Man nag du ma tëj sama émission, macha Allah, te nuyuma sama sage-femme yi, sama xarit yooyu, macha Allah, ci liggéey bu rafet bi. Ah, di nuyu bàjjen Penda mi nga xam ne mooy sama bàjjen bopp, moom laa bokkal garde, saa su may jóg ci yu mel ni moom moom may xaar ci xol bu sedd guy nag, liggéey liggéey bu rafet, macha Allah, ba sama absence du feeñ. Maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal, di nuyu El Hadj Wade di ko jaajëfal, moom mi nga xam ne mooy suñu DG. Ah, baax loolu, macha Allah, yaatu yaatal ñëpp. Yàlla suñu borom Yàlla da ko yokk, yokk télé bi. Képp koo xam ne nag yaa ngi yëngu fii ci télé bi ci Thiès TV, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm. Ah, duma fàtte sama caméraman yi, macha Allah, sama technicien yi, sama doom yooyu nga xam ne dañoo sawar ci li ñuy def, di ñaan Yàlla yokkal leen jàmm. Waaw, kon ñu ngi joxe dig daje fan yu néew